Mooy yi fi jote jàll.
Waaw, mais
Lu mel ni daa mel ni nag loolu yow daf laa
dinañ ko waxtaane de, dinañ waxtaane li fi jot a jàll de, mais sëñ bi, yaakaar naa ni Ousmane Sonko ku ko wax.
Waaw. Waaw.
Wax ci Serigne Mara. Dama bëgg rek ñu leeral xelu téléspectateurs yi.
Waaw.
Adji Sarr daf la seet si, naka la demee? Pourquoi ñu jot information wu comme quoi que Adji Sarr dafa ñëw seet si sëñ Mara Niass?
Waaw, loolu am na ku ma jege koo xam ne maa ngi koy nuyu, ña nga ca kër ga, xale yi di am mbégte. Dama ne man du ma gént, damay gis. DJ, man du ma gént, damay gis. Maa ngi doon jàpp kurus, nekkoon ci ñaari fani xalwatu yu gàtt, tëju ko ba fajar gi xar. Mel ni daal dañ ma tiim, te noonu la demee, muy Adji Sarr. Waaw, te booba liggéey naa kurus, moo tax may dànkaafu ne Adji Sarr, képp kuy mbokkam nañ ma déglu nag. Waaw, ci jamono jii tembe nañ ma déglu, may wax ak ñoom.
Nañu déglu sëñ Mara Niass, nañu la déglu parce que lii dafa am solo ah.
Surtout.
Li tax ma njëkkee ko mooy c'est très important.
Surtout Adji Sarr, ni ma duggee ba doon liggéey jalaal ba fajar gi xar, wa rabbul kaxbatu musarraf, dama ko gis ci ay xat-xat. Waaw, ci wàllum yaramam. Ma ne waa man lu ma séq ak Adji Sarr, sénégalais sax fàtte nañ aji, ñépp fàtte nañ aji.
Ñëpp fàtte nañ ko, sëñ.
Ba noppi man aji di ma ñëw di seet si si gént.
Mu seet si la yow.
Mu seet si ma si gént, barke yonent Yàlla Muhammad, barke yonent Yàlla Muhammad. Ma ne waa man, waaye nam ñëwee ku xam gént laa. Ma ne ay mbokkam, képp kuy mbokkam, kulluhum na jóg jamono jii ci aw yaramu Adji Sarr. Man nag bañuma nit, jikkoom laay bañ, waaye bu ma sañoon kenn du loru. Waaye Adji Sarr ci guddi yii wàllum wér-gi-yaram man tiital na ma.
Mais sëñ bi, li ngay wax nii c'est des révélations.
Waaw, day mel ni nag lu day mel ni lu puisque bu ma waxee loolu dinañ ne bu kenn yéene kenn lu bon. Man ñëpp xam nañ sama position.
Seet si bi aji bi muy ñëw ci yow, ci melokaan bi, ban melokaan la indi?
Baaxut. Li may génn ci waxtu wi duy caaxaan. Melokaan wi aju génnee baaxut. Te barke yonent Yàlla Muhammad, aji nim génnee baaxut. Ci wàllum man nag sëñ Mara da ko fiy wax, dañu doxal tuuti ne sëñ Mara waxoon na ko. La tax ma génn ci jamono jii, Adji Sarr ñëw seet si ma ci gént, ma liggéey jalaal. Adji Sarr wér gi yaramam tiital na ma. Te képp kuy mbokkam maa ngi leen di ñaan lillaahi wa rasuuli, lillaahi wa rasuuli. Man soxoruma te Sëriñ Saali woo ma yar. Jóg leen ci wàllum yaramam ci jamono
Mais sëñ bi, li ngay wax nii c'est vrai que tu es le marabout du peuple, loo wax lu nekk suñu borom def ni dañu ci dox ba teg ci suñu bët, macha Allah. Mais quand même bu ñu dee wax waxu Adji Sarr ak tawat, da nga fi yàgg wax, yàgg alerté. Mais quand même alerte bi nga alerté tey, dem ba Adji Sarr di la seet si ci gént, donc ñëwee ak melokaan woo xamante ne bi melokaan wu triste la. Un peu ça fait peur ah bu ñu ko dee dégg ci yow.
Melokaan wa nam ñëwee ci man nekkul ne nam ñëwee laal na sax mbégte. Ba noppi am lu mu doon sàkku ci sama jëmm.
Ah bon?
Barke alxuraan. Man di du ma wax, du ma kàcc, du ma wax lu dul dëgg. Adji Sarr ñëw ci gént ci man ba noppi am lu muy sàkku. Ca laa ne nag juut jot na. Moo tax gis nga képp ku nekk ci réew mi di gis wala ngay ñaan wala ngay seetlu, boo mënta ràññet la lii liggéey ba fajar gi xaar du caaxaan. Man a yol met gis aji. Man nag dama leen di wax loo xam ne bu ngeen ci ku ko bëgg wala ngay mbokkam, jàppale leen ko jamono ji ci wàllum wér-gi yaramam. Man nag damay junj, yéene naa ñépp jàmm nag. Nañ doxal ñu tëje ko la ma gis ci moom ci leneen li ñu dugg ci projet bi fi jaar. Ay ca di
C'est vrai que li tax ma def bouche bee mooy Dama la xam.
Waaw.
Xam ni ngay gisee ci wàllu ñaan.
Surtout.
Ni ngay gisee rek ci nit ku la woo déjà, nga koy seetal li ngay gisee ci moom, rawatina nit ku ñëw seet si la wala nit koo xamante ne bi man sëñ Mara, soo tëddoon gis ma ci gént moom Mara di taale dama naan. Donc tey boo gisee Adji Sarr, c'est vrai que un peu situation bi quand même.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Adji Sarr mi ma gis ci gént, aw yaramam am na lu ci nekk te bokku ci. Adji Sarr mi ma gis, déggoo li ma la wax, man dama tëju woon, am lu may liggéey ba fajar gi xar, te bi muy ñëw ni ñu waxantee moo tax Adji Sarr ku am bopp la. Man yaaram du ñëpp laay gis de, wala ñëpp a ma bëgg a gis, waaye dama ne lam doon sàkku ci si man, man xam naa ko. Te nag soxoruma, man defarug Serigne Saliou laa. Képp ku ñëw ci man, ni nga ñëwee ci man danaa la téewee noonu. Te na may gisee, xam nga, bu doon damaa soxor, bu ma gisee nit kuy loru mën naa cee noppi. Mais lii tey, lii yee na ñëpp, te nam ñëwee dalul sama xel.
Donc Alors c'est vrai, yaakaar naa ni alerte la, ku nekk xam ne Serigne Mara Niass ci réew mi ak li muy def en termes de révélation ak seet.
Maay wax ak yéen nag.
Mais quand même ay mbokkam dégg nañu. Je pense bien que à part bu politique jàllee, lépp jàll, ay jullit lañu, war nañu jàppalante ci wàllu xolan. Ay mbokkam dégg nañu. Sëñ Mara, damay bàyyi wàllu woowu parce que ay mbokk Adji Sarr dégg nañu certainement. Damay ñëw ci Ousmane Sonko, sëñ bi.
Waaw, Ousmane Sonko, waaw.
Lii fi xew.
Waaw.
Jàll fii ci procès bi nga xamante ne bi gis nañu avant procès bi sax, yow nga dem ci marche boo xamante ne bi Ousmane moo ko autorisé woon.
Waaw.
Hormis bëgg gi nga ko bëgg, hormis itam jàppale gi nga xamante ne bi nekk nga ko di ko ci jàppale, lan nga gis ci ay mbiram?
Waaw, Ousmane Sonko, marché bi jàll na, procès bi jàll na. Ñi may topp ci surtout Serigne Mara Niass TV bi, dama leen a waxoon dinañ coow ci seen biir. Sénégalais yi, dama bëgg ngeen may déglu. Di jaman bu ma doon ab tubaab wala ku dëkk ci yeneen dëkk, bu ma génnee di wax, ñëppay taxaw. Man du ma sànni samay wax. Dama ne woon procès bi dina am coow ci seen biir, dina am lëbëj. Bañ ko war a àttee ci guddi gi, décision yooyu amut. Bi ma koy wax avant su kii bi def na ay semaine la def. Ma gisoon loolu muy li wér. Kilifa woo ma na ma lii dañ ciy rëq ndigam saye, ma ne ko loolu amut. Gis nga Ousmane Sonko, barke yonent Yàlla Muhammad, ni ma Yàlla di wane mbiram, bu ma ko suñ borom wane woon sama àjjana, man ma dee. Te gis nga ci jamono jii suñu réew mi dafa tàng ci beneen anam. Te Ousmane Sonko, ñi ko jege ci jamono jii ñu ngi leen di déglu.
Ci wàllu téléphone.
Waaw.
D'accord.
Am na ci waa këram, ci biir këru boppam laa la wax, nañuy xebemlu jëm ci marché di dox di dem.
Ah bon?
Waa kër Ousmane Sonko ci boppam laay wax direct, man sama njaboot lu ko lu fa nar a ruux ma yëg ko. Waa kër Ousmane Sonko jox di dem ci marché. Waaw, il faut protéger pas Ousmane, mais njaboot gi fi mu ne ci laa wàcc si. Man damay gis tout ak li ko wër. La leen waxoon na leen juge bi mbir mi dana am lëbëj, na leen dossier bi dafa tàng. Ñaata avocat ñoo ci faatu? Te da ngeen ne moon sëñ Mara li ngay wax nii lan la? Mën na leen dafa tàng bu Mame Mbaye Niang bi da ngeen koo xeeb, waaye xeebu ma ko. Yéen ñëpp fu laaloo leen ma tamit.
Mais quand même waxoon.
Mais lan moo tax yéen tamit mënuma tamit chaque su ne may tëju di liggéeyal suñu borom di gis, wallahi alazim, ci seet ak ci gis li ma ciy gis ci jamono jii, bu fekkente ne maanaam damay tiit sax di ko wax.
Ñun quand même juste après, wax dëgg Yàlla, procès bi ba événement am yi ci la ñu gëm yenn révélation yi nga defoon. Ba tax na ñu daggaat ay yenn vidéo yoo waxoon ni Ousmane Sonko dina tëdd hôpital. Nga wax ko, ñu wane ko, gis nga. Ça fait le tour du monde. Nga wax ci tawat yoo xamante ne bi dina ko sonal.
Surtout.
Wax aussi ci jaxasoo bi nga xamante ne bi procès bi dina ko jaxasoo.
Waaw.
Loolu yëpp waxoon nga ci Serigne Mara. C'est vrai que tey gis gi ngay gis Ousmane Sonko, nit ñi sax souvent dañu naan, dañuy jàpp ne xañ na leneen na lay wax lu bokkut ak li ngay tëdd di ko gis.
Gis nga, man damay liggéey, damaa yor loo xam ne bu ma bëggee xam ci nit ki yenn yi, tur sax la may indil.
Ah bon?
Waaw. Ba nguuru Ousmane Sonko, bu ma bu bëgguma di ëppal di wax, waaye damay gis ay tur yoo xam ne dañuy leer ci man. Waaw. Waaw, waaye président Macky Sall, Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk am ñu lay seetal wala ñu lay gisal ci président.
Da nga gis ne président mu lay seet.
Yàlla nañu ci Yàlla musal, ndax man li may gis, man gëm naa ne président, nit ñi dañuy seetlu, ñun ñëpp ay nit lañ. Am na luñ ko doon déye lu ndaw, mbiram yu bari du demee nii.
Ah bon?
Waaw. Est-ce que xam nga Mame Mbaye Niang mi porté Ousmane Sonko plainte amoon nag pal Sénégal?
Maanaam?
Mame Mbaye Niang, barke yonent Yàlla Muhammad, bokkoon na ci biddiw yi génn waroon na falu.
Ah bon?
Waaw.
Da nga gis ne dafa yàqu kon.
Waaw, yàqu na. Nekk ci bopp, maanaam nekk ci état ba noppi di diriger état bu dul état Macky Sall.
Biddiwam dafa taxawoon.
Dafa leeroon naan ak ki sant Ba, Amadou.
Amadou Ba.
Man damay gis ñoom ci seen biir yoo xam ne ay mbir la, waaye gis nga Ousmane Sonko ci boppam, dana am ku jege lool Ablaye Wade, dana ñëw ci biir njabooti Ousmane Sonko.
Ku jege Ablaye Wade.
Lool, te dana ñëw ci biir njabooti Ousmane Sonko ci lu yàggut. Waaw, may dalal seen xel waa Ousmane Sonko ba ci président Ousmane Sonko na ko alhamdulilah, baax na.
Ku jege Ablaye Wade, sëñ bi nga wax de, parce que itam boo ne woon ku jege Macky Sall sax, nit ñi xalaat Idrissa Seck.
Déedéet, déedéet, man li may liggéey ak li gars yi di liggéey bokkul. Man damaa yor lu wér, toog ci mu may wan di ma wax, te bu ma waxul rek faatu. Danaa wax ku jege Ablaye Wade lool dana dem ci Sonko.
Mais ku am poids la.
Te mbir dana xew.
Ku am doole la.
Waaw. Te Ousmane Sonko, man samatan na jaax yonent bee ko waxoon, ku noppi mucc. Ousmane Sonko day léeg-léeg da ngay liggéey sax ba fajar gis ko ci mbir yoo xam ne yow sa jëmmi bopp da ngay santaat Yàlla pour fi nga gis Sonko. Man dama koy def.
Ah bon?
Waaw.
Sëñ bi.
Moo tax noppi gi na ko fa téye tañ na tekk tamay ñu, ñun tamit am na lu ñuy def.
Wuute nga gisin ak sëriñ yu bari ah.
Man bokkuma ak ñoom li ñuy wax, bokkuñu. Man dafa am lu may gis ak lu may wan nit ni manee dugg ci ligne bi nii wooma ma wax ko moom fa mu nekk ak la muy def. Te ñaan naa ko sénégalais yii di ma seetaan nii. Officiel numéro yi ci baar bi.
Alors
ñu wooma. Xam nga man li may wax nii ak seet la gu wér, li may def ci seet ku Yàlla bind defoo ko.
En attendant, de 77 202 63 08, donc dinañu jël quelques téléspectateurs yoo xamante ni.
Yàllaa ma may loolu.
Seetal en direct ci numéro boobu di affiché au bas de l'écran.
Yàllaa ma may loolu.
77 202 63 08. Vous êtes plus de 3000 personnes à nous suivre en direct.
Yàllaa ma may loolu.
Alors li may wax rek, sëñ Mara Niass, mooy jëm ci côté Ousmane Sonko. Ginnaaw procès bi, 200 millions amende bi, natt yi des na wala jeex na fi mu nekk nii?
Surtout. Ousmane Sonko digganteem ak jóg ci yoon dem dafa des.
Ah bon?
Maay waxati de.
Waaye sëñ bi, déet, waaye sëñ bi.
Barke Seydina Mohamed.
Xelu patriote yi.
Barke Seydina Mohamed, ma ah man kay man nekkuma fi ngir man damay wax sama aqulay taala.
Dafa desaat. Ousmane Sonko.
Fegu Ousmane Sonko jóg dem ci yoon sol yére bu weex dafa des.
Jóg di wuy ji.
Jóg di wuy ji justice Ousmane Sonko. Te bu boobaa di nga fa gis ay tet yu bejjaaw, ay boroomi bejjaaw danañ ko topp moom Ousmane Sonko. Waaye it suñ boroom dana ko ci defal ndam.
Mais mu ne sutul fanq loolu, sëñ Mara.
Ah, man damay gis te duma gisantu, te damay gis. Gis nga Ousmane Sonko ci boppam, ñii ma gis muy état bii, benn position képp la ñu bëgg fi mu ne, lenn képp la leen teree nelaw mooy Ousmane Sonko bu mu dem ci élection yi. Te ma wax la benn affaire. Ngir Ousmane Sonko bañ a dem ci élection yi, jaral na leen politiciens yi, jaral na leen saayir ak baatin ngir Ousmane Sonko bañ a dem ci élection yi.
Li ngay wax ni
Ba noppi ñu ngi ciy def baatin nag. Waaw.
Baatin.
Baatin da cee am mbirum Ousmane Sonko. Barke yonent Yàlla Muhammad, ñu ngi ciy def baatin pour gàllankoor ko. Ci wàll pour mu bañ a dem ay élection. Ba xam nga ne Ousmane Sonko rocci woon nañ am xelam si ngir mu ba xam nga loolu du ay nattoo tax de.
Pour mu décourager.
Pour mu décourager. Mais Ousmane Sonko mooy jàmbaar. Ousmane Sonko, barke yonent Yàlla Muhammad, bis bu ko Sénégal ñàkkee, bis bu ko Sénégal ñàkkee, Sénégal moom gasi.
Mais quand même li nga wax.
Ousmane Sonko duy caaxaan. Nañ ko fonk, jox ko gëddaam. Ndaw ñu jóg bindu ji, ñu dem ca mbañ gàcce ga, lu waaye def muy noonu. Baa xam ngeen ne président Macky Sall mii. Moo tax am na lu ma ci gis de. Oui ak non. Damaa gis mu ne waaw day dem de.
Ah bon? Mais sëñ bi nag quand même vraiment tey li may dégg.
Lii mësul am.
Li may dégg neexuma te gëm naa ne neexul ñu bari quoi, parce que troisième mandat bi nga xamante ne ñu bari.
Macky Sall daal xam naa ne boog ba ci guddi gii may waxee ak yow nii.
Ba fi ba.
Nii. Décision mooy bokk ci élection yi moom. Ba nii may waxee ak yow nii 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 nii, xam nga man du ma fen.
Mais quand même da nga
Bu ko sensé woon, bu ma xëyee suba wax la na la sensé na discours. Damaa gis Macky Sall dugg bokk ci élection. Man dama ko gis. Man nag bu ma waxee bëgguma nit ñi gëm ko, ndax danañ dox ba yegg ci. Waaye jigéen dafa rocc loxoom na ko déet.
Ah bon?
Waaw, jigéen rocc na loxoom na ko bul dem.
Jigéen bu ko jege woon.
Jigéen bu ko jege lool rocc na loxo Macky Sall. Mayel téléspectateur ñaar ba ñett nañ leen dugal ñu seetal leen, ñu doog a continuer, parce que li may wax dafa am solo.
Numéro baa ngi noonu ci 77 200 202 63 08, 77 202.
Ndax
bàyyi leen di ma woo ci sama téléphone, du sama téléphone la. Numéro Mara Niass quand même ci ngeen di jaar.
Ayca.
Ngir mën a dugg ci émission bi en direct. Ci Alors ñi may laaj ndax am na WhatsApp, bien sûr.
Surtout.
Am na
Waaw, am na, waaw, diaspora bi ñoom bu ñuy woote WhatsApp ci laa leen di seetal.
202 63 08, 77 202 63 08. Fa ngeen mën a jaaree ngir am Mara Niass en direct. Ngir mu Dinaa jël benn, ñaar, ñett, mooy numéro bi nga xamante ne bi affiché na.
Numéro bi moo affiché noonu.
Ñu xool en attendant les révélations yi ma Mara nekk di defal. Sëñ Mara, da nga ko wax léegi mu nekk lu doy waar, nga ni ñu ngi koy gàllankoor ci wàllu baatin. Ci man dama yaakaaroon ne gàllankoor yi peut-être ci ay procédure, ay justice rek lay yem.
Daa mel gaa yaa ngi sonné de. Déedéet, déedéet, déedéet.
Ci wàllu baatin.
Wàllum baatin.
Mais wàllu baatin bi nga koy gàllankoor.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Fan nga xalaat mu egg fa ci wàllu
Wàllum Ci wàllum tawat.
Waaw.
Gis nga Ousmane Sonko ci boppam. Aw yaramam mi ngi ñiis. Bàyyi leen ma xel nag. Mi waaw daal, aw yaramam mi ngi ñiis. Te bu ma ciy wax jooy laay bëgg. Ndax man xam naa fi ma ko teg moom. Te sama aqulay taxaa laa laay wax. Moo tax lépp luy sécurité, muy lekk muy naan, maa ngi waxati nañ gën a fegu waa këram yay jëm marché, xam nañ la ma leen di junju.
Ñi jëm marché pour di nduggi.
Waaw. Man nag yi may gis sénégalais yi.
Mais sëñ bi.
Ousmane Sonko Yàlla jox na ko ku ne, jox na ko kuy gis, jox ko kuy wax, jox ko kuy kii, jox ko kuy lee. Man Ousmane Sonko bonus laa ci moom. Man Serigne Saliou rek laay àndal. Di jëlal kenn.
Alors mi ngoog ci 70, c'est vrai que révélation yi explosive la, mais nag ci 77 donc 202 63 08. C'est vrai que ñu ngi buuxante ci ligne bi. En attendant ma tànn ci rek benn, ñaar, ñett ñoo xamante ne bi dinañ leen dimbale. Ça dépend itam ci sëñ Mara, bu ko neexee sax ñu yokk ko.
Amul benn Salaamaaleykum.
dimbali leen ngir seetal. La bu jot.
Am na ko dugg.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, na ngeen def?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, seex bi. Man de écoute bi fu mu nekkee.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw, baal ma, da nga doon seetlu alma big bi.
Waaw, dama doon seetlu, waaw.
Jox ma say at.
33 laa am.
33.
Laay, est-ce que mu ngi baax ci micro bi?
Laay mi ngi baax, mooy 33. Baal ma, 1 ba 7, jëlal benn chiffre ba nit ñaa ngi may dégg.
Jël naa 4.
Chiffre 4.
Waaw.
4 nag wéradiw yaram lay wax de. Maal ma saw yaram day faral di nagam de, jóg di la jafe, nga mel ni ku ñu téye.
Waaw, est-ce que.
Waaw, moytul balaa moo jàpp côté wàcc ci tànk yi. Cheikh bi, sa biir bi de am lekk nga de, lekk nga lekk gu bon de, sa biir day faral di gonfale.
Waaw, loolu moom ku baax nga baal ma de, waaye moo loolu moom mu ngi bëgg a yàgg ak man de.
Waaw, lu mel ni ballonnement lay doon.
Waaw, loolu moom.
Yaaram baal ma, ab liggéey a nekk ci sa yaram wi te bu dañul mën ngaa faatu. Barke alxuraan. Ab liggéey a nekk ci sa yaram wi te bu dañul mën ngaa faatu. Jëlaatal beneen chiffre, chiffre 4. Yaa waxe sa bopp de, sama yoon nekku ci. Joxaat ma beneen chiffre.
Jël naa 1.
Un tamit baaxul ci biirub famille, gàllankoor. Yow da nga am doomi baay yooyu xëccool de.
Waaw.
Bëggu tasuma mbokk de, damay wax rek te Yàlla tax.
Waaw.
Boo faju jiwul mën ngaa faatu.
Est-ce que mais nag ah man de saa xëy na li tax kon dugg bi xaw a jafe boobu, damay insister insister ba sonn pour dugg waaye.
Waaw, jot nga ma. Li gën nga génne yàpp bu ñorul 3 kilo.
Alhamdulilah. 3 kilo yàpp bu ñorul.
Ak sa benn yére nga saraxe ko.
Ak sama benn yére bi boobu.
Da ngay yëngu it ci wàllum lu mel ni dem ak dikk.
Waaw, chauffeur laa nag.
Ah waaw, luy daw weñ xawdu un jiitu ca kaw. Cheikh bi, sa mbir yaatu na, waaye lii ma gis ci yow, baal ma, dalul sama xel ci wàllum yaram, dégg nga? Demal nga faju ji. Waaw, bul ne ma un moo am.
Ah sëñ, man de fi mu ne nii wax dëgg Yàlla.
Ah.
Dëgg rek la bëgg, damaa jaaxle.
Wallahi asim moo fi taxaw, du ma la fen. Boo defee sarax, génneel sarax yooyu nag mooy baax ci man. Boo deful sarax yi du baax ci man. Defal naa la ko àddiya.
Kilo yàpp nga wax.
Waaw, ak sa benn yére nga saraxe ko.
Yére bi moom bu bees lay nekk wala bu.
Yére boo sol ba noppi, waaye boo koy génne day set. Seex bi doy na nag ba jox nañ jël ñeneen.
Ayca, il faut ñu limiter.
Nañ jël ñeneen.
Temps bi parce
Waaw, temps bi ñëpp ñi bëgg a dugg dafa bari it, te bu ma ku ma ci wax say sarax it nga def ko, ndax boo génnewul sarax yi du baax ci man. Waaw, man jaam ñi rek man DJ barke jëmmi Serigne Saliou ma yar, bu doon sama bopp ak sama bopp DJ ma dem tëddi nelaw. Mais nit ñi dañoo soxor te dañuy xoolal kii chiffre 4 ak 1.
Ki dugg léegi da nga ko wax ci affaire. Da nga ko wax Da nga ko wax ci affaire liggéey.
Am na ñuy woote waat, jël leen keneen. Waaw.
Li ma bëgg a xam mooy liggéey.
Waaw.
Est-ce que nit mën na génne ay sarax liggéey bi toj sans
Waaye yow sarax yi ma koy sarax yi nga koy defal mu jël chiffre, même chiffre yooyu da nga ciy xam moom sarax yi mu war a def. Atam yi at normal nag nga may jox. Boo ma joxee ati jàmbur nag keneen laay seetal. Say at normal nga may jox, bu mu ëpp bu mu yées, ma jox la chiffre. Say at normal nag yow, at mi nga juddu. Man di jël lii may def nii du caaxaan, lii ay mbir la.
Mais sëñ bi, dama bëgg a xam ndax yow li nga.
Képp koo seetal ba génneel ko ay saraxam, jëratul muy def ñaan.
Daratul muy def ñaan.
Déedéet. Man am na jaaro yoo xam ne fi mu ne bu ma la ko joxee, cheikh bi nga baal ma, man nga koo jox nit nag mu ne tekk toog, yëf yi yënguwul benn weer, ñaari weer, yëf yi ci misaal léeg-léeg nga jox ko nit 3 fan sax mbiram. Damay jël exemple bu nee yuréet wërsëgam, moo tax ku ma koy jox dama naan la koo mën a dimbali na nga ko dimbali te bul fayantoo. Man looloo ma ñor, man naataange Sénégal laa bëgg, samaw askan laa bëgg, ñoo tax may rayante, ñoo tax may jàppante. Bu doon sama jëm ak sama man, heure buñ ma saagaa ndey rek défendre nit ak jàppale nit wala wax ci sama réew a tax, waaye bu doon sama jëmm ak sama jëmm dem naa sama yoon.
Mais quand même li ma bëgg a xam mooy sëñ Mara.
Jëlaatal yeneen téléspectateur, nañ leen may rek, surtout ñi feebar nañ mën a woote ñu wax leen seen sarax ñu def ko.
Ci numéro boobu 77 202 63 08. C'est vrai que ñu ngi buuxante, mais quand même dinaa jël benn, ñaar ba ñett, ça dépend itam ci sëñ Mara.
Surtout.
Mais sëñ Mara, li ma bëgg a xam mooy nit ki bu fekkee ni ci génne sarax rek ci la toll soit ay nañu jëlaat keneen ci 77 202 63 08.
Waaw, am na koy woote. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku de ab soxna la. Soxna si baal ma, ñaatan nga am?
Man 22.
Na yokk kàddu gi.
Yokkal kàddu gi. 22 ans, waaw, daa mel ni day mel ni 22 ans. 1 ba 7, jëlal benn chiffre.
Ay sëñ Mara ci micro bi.
600 ci micro bi.
Waaw.
600 ñeent juróom-ñaar juróom-ñett 6 yëkkatiku fathul waraa ba 22 yi mooy sa at normal rek, ëpput yéesul.
Ëppul yeesul.
Waaw, bu ëppee yées nag xamal ne keneen laay seetal, du doon yow de. Waaye nag ni ma ko joxee ni ba noppi jël chiffre.
Waaw.
Alhamdulilah, bisimilahi rahmaani rahim, ñeent juróom-ñaar, waaw, chiffre 2 catal jigéen. Jamono jii may waxee ak yow sa biir dafa nëx de, da ngay sikki sàkk ne da ngaa ëmbam ëmboo.
Waaw.
Soxna si baal ma, ëmboo. Sa biir a am ngelaw.
Alhamdulilah.
Waaw, te nga baal ma ci wax ji nag.
Waaw.
Te nga bàyyi bàyyil fo. Bàyyil fo.
Sëñ bi danga maa xam wala?
Ah, li ngay sikki sàkke. Bàyyil fo.
Suturaal ko waay.
Baal ma, yow da ngay sëy lu bari sa jëmmi bopp ba jàpp ne da ngaa ëmb, ëmboo, waaye génneel sa benn yére ak juróom-ñaari guro yu weex ak juróom-ñaari guro yu xonq nga saraxe ko.
Dëgg la.
Te kooku nga nekkal relation du am ci seen diggante.
Dëgg la.
Da lay foowe sa bopp gindeeku ne ëmboo, soxna si.
Alhamdulilah.
Ah.
Et puis 3 semaines mënuma nelaw.
Jox ma keneen. Génneel sarax yi, nee na 3 semaines mënuma nelaw.
Man parfois
Ku ci woote ci 202 bi 63 08.
C'est vrai que man parfois seet bi dafay sëñ bi, yow tam, est-ce que parfois doo yi xaw a.
Beneen affaire am na comme
xaw a suturaal ñi ngay seetal wala boog nga xaw leen nëbbu, parce que nit ki.
Mais mooy waral bu émission bi jeexee nga woo ma ci suuf. Ma seetal la, kenn du la dégg.
Non, même bu fekkee ci suuf la, sëñ bi.
Mais même ki woote nii tey mën naa bañ a am problème, mën na xam ne diggante bii may defee direct bi.
Non, mais sëñ Mara nag, am na ñoo xam ne li nga leen di wax day metti ci ñoom. Par exemple nit ki ngay seetal. Sànq wax nga ko, nit ki, nit mën nga ko seetal mu jaxase ko ak famem.
Waaw, mais ci kaw famem bi nekk nit ñu bon di ko yàqal, loolu donc nit du ko war a xam, puisque tamit am na ñoo xam ne attanuñ ko, du ma leen ko wax. Man sama seet ci boppam li may limité du lu ma neex wax. Kii tey jaaxle ba jàpp ne dafa tollu diggante ba noppi amul boroom kër di fo ay mbokkam kay fi mu ne dimbali naa ko te dana xam fi mu teg tànkam. Mais réew mi boo waxee dëgg ñu ne li ngay seet waroo ko wax. Ku ne la seetal ma kay bëgg naa xam boppam. Ah, man de lii laa wax, ku ne la seetal ma kay bëgg naa xam boppam.
Est-ce que du ngeen continuer di woote ci 202 63 08 bu fekkee?
Li ma fiy gis ci seet, ku Yàlla bind mënoo koo gis.
Bu fekkee Plateau bi, parce que quand même seet bi en direct, man quand même mu ngi may commencer déranger parce que yi may
Barke yonent Yàlla Muhammad. Te it gis nga Ku may jox say at normal nag nga may jox. Boo ma joxee at yi ma Sàmba wala ma Demba, du ma gis ci yow dara. Chiffre yi ma lay jëlloo nga jël ko, lu ma la ci wax bindal denc. Réew mi dañoo war a xam seetlu ba xam seeni sarax. Man bu ma sañoon, billaahi, bu ndóol jeexoon Sénégal.